لينقاد ممن
نزير دومنا
كتاب عزيز
سام ودوري لدن عنا
لينقاد ممن
نزير دومنا
كتاب عزيز
سام ودوري لدن عنا
يبازير للباقي
أنادي ودعو
بذكر الحكيم الجاه
مرسل سنا
ما لا وموت بالفيل
بما روني أبا
مكابدة سيدان
نوى الإنس والجنة
إلى من له كل
الذي قد وجه
مدادي وأقلامي
وقد كان لي منا
يقود علوم الخير
يا بي معلمي
إلى كالكلي فيدا
يري لا سوى المعنى
سوري وأوامي
هدى غير تاتي هدى من بأيونا
يوازل أقلامي
إلى لا عبيدا
بلا خلوة ولا
وأبقى كما أغنى
يوازل أقلامي
إلى لا عبيدا
بلا خلوة ولا
وأبقى كما أغنى
هديات ربي
تدي الأجر وردا
إلينا كما خدري
يبى الأمور والمعنى
وعيد علوم النار
يا دي بلا
ولخادر بخير
كزيد عن الحسنى
نبى مالكي ما زال
أني قبل رؤيتي
وزرت له عبدا
خديما لذي الأسنى
بدا لي أن الله
على رب خيره
وأن رسول الله
نفاق الورى حسنا
كتبت وإني
ذكر لا تزازيك
وأني ما زال
عن الله إذ عنا
كتبت وإني
ذكر لا تزازيك
وأني ما زال
عن الله إذ عنا
الكبير لي والكبير
ما لا يبور من اللهي ما الخبير لي والكبير غير العباد ساق الكباد من المبادئ لاغتداء لا قدور بك المغور لا كسور يوم الخفاء يا ذا الكتائب لغير تائب لغير تائب بالكزيمين لا كبر كسرور مع الغروب يا سلوهي ليس نزول من بعد سير من خير ما ليس علي إلى سلام الكلام
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaar te di am mbégte bu kawe di ànd ak yéen ci tomb bu am solo nga xamante ni lu yitteel la jamono ji société bi nga xamante ni moom lañ nekk di ci dund, ndax xam-xam loolu lay jariñ. Xool jafe-jafe yi nga xamante ni société bi dañ koy jàngonteel lu bari, ñu mën cee jëlee ay saafara, société bi yëpp mën cee jariñ. Njëkk loolu ñu ngi beral cant ak nuyu ñeel daayira Mafatihul Bichri ñi nga xam ne ñu amal bis bii nii, di jël loxo nuyoo bi yépp di ko teg ci loxo Serigne Abdoulaye Faye nga xamante ni day nekk sunu wala nekk sunu xarit, ñu jàngandoo defandoo lu bari, nekkandoo woon fële ca muassasatul afiyati li dirasatil islamiyya. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di teg nuyoo bi ci loxoom mu mën a jàll ci mboolem ñi nga xamante ni ñoom la àndal liggéey bu am solo bi nii. Ginnaaw loolu ñi ngi am mbégte di ànd ak Sëriñ Saalix Njaay mi ñu dendal, nga xamante ni moo ñu war a ñëwal ci thème bu am solo ni ma ko junjee ci tàmbalekaay bi. Ñu koy wax, arab di ko wax dawru shabab fi islaaxil mujtama, mooy rôle bi nga xamante ni waxambaane yi ñi nga xam ñoo toll seen digg ndaw war nañ koo amal ci jagal li nga xamante ni mooy société bi nga xamante ni fa la ñuy dund. Ngir xam tomb yooyu ak yan saafara lees ci war a jël, yan yoon lañ war a sóobu. Kon loolu incha allah taala ñi ngi ci xaar Sëriñ Saliou. Moom nag di kuñ xam ci xam-xamam bu bari, nekk élève bu jàmbar, ñun tamit ñu nekk bokkandoo fi ñuy jàngee muy muassasatul afiya. Di ko nuyu bu baax a baax a baax te di ko dalal. Kon incha allah taala ngir ñu bañ a jël lu bari ci waxtu wi rek dañ koy jox, bu ko defee mu daal di commencé indil ñu ay leeral ci tomb boobu. Bismillah Sëriñ Salih.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwaani wa tamkin wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla suñ boroom guddal aw fanam te dëgëral ko ba yéene ji mu am liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi, liggéeyal ko ko ci xam-xam, Yàlla suñ boroom mottali lépp. Ginnaaw ba di nuyuwaat tamit mbokk yi fi teew yépp, mbokk yi nga xamee ne ñoom ñoo organiser bis bu mel ni bis bu tedd bi te mooy bisub xasiida, waaye tamit dëppoo guddik ajuma. Ñi ñaan Yàlla suñ borom lépp loo xam ne rek jàng nañ ko fi ci xasiida wala ak jaamu Yàlla ko fi am rek, Yàlla suñ borom nangu ko ful ko. Waaye noonu lañuy siyaaree tamit kuréel gi nga xamee ne ñoom ñoo ko organiser tey muy waa Mafatihul Bichri, di ci jiital Sëriñ Abdou Faye comme ni ko Sëriñ Amsa waxee, ngay xam ne mën nañu wax daal ne sax ci turam lañ fi ñëwee. Comme ni ko Sëriñ Amsa waxee, ñi bokk fenn foo xam ne fa lañ askanoo di fa sàkkoo xam-xam. Xëy na mawlux bi nga xamee ne moom lañu jox, mawlux la boo xam ne rek dañuy ñëw toog ngir fàttalante ak yéen, waxtaan ak yéen, waaye tamit ngir munaadara ak yéen, muraajaxa ak yéen. Waaye xëy na ñun tuuti nañ ci toog fii di xamal ndaw ñi ban rôle lañ war a suyee ci société bi.
Naam, kon mawdu bi nga xamee ne moom la ñu war a waxtaanee tey, arab di ko wax dawru sabab fil islaax al mujtama, mooy rôle bi ndaw gi ndaw war a am, war a suyee ngir defar société. Loolu lay wund ci wolof. Incha allah rabbi danañ ci ñëw. Mu nekk thème bu am solo boo xam ne ñi ko doon tànn juumuñ. Thème bu ñu war di waxtaanee lu bari la, waaye di ci fàttalante lu baree bari ndax dafa am solo. Kon nii rek lañ fas yéenee traité mawdu bi, mooy danañ ñëw wax lan mooy marxalatu sabab ci boppam, xamle ko, ndax bala ngaa wax rôle bi mu war a suyee war ngaa wax marxala boobu mooy lan. Buñ jógee foofu danañ tudd lenn ci taarix ñoo xam ne ay jëmm yoo xam ne bañ tolloo ci marxala bi suyee nañ ko nam waree ba tey jii taarix du leen fàtte mukk, di leen tudd, di rafetlu seeni jëf. Danañ ci cité ñenn indi ko. Danañ ci jeexalee tamit ci ay ndinkaan yoo xam ne day jëm ci ndaw ñi, incha allah rabbi. Kon noonu rek ci la ñuy tënkee waxtaan wi, ndax day mel ne waxtu wi dëgg duñu may ñi gën cee yaatal, moo tax ñi far ko daat koy talxiisee noonu, incha allah rabbi. Kon bu ñu ñëw ci xamle lan mooy marxalatu sabab, marxala bi moom mooy ban, mooy étape boobu, étape waxambaane, fan lay tàmbalee, fan lay yem. Ñu baree bari ci borom xam-xam yi dañoo séddale dundug doomu aadama ci ay xaaj, ay partie, ay maraaxil yu bari. Wuutee nag nuñ ko séddalee, ñenn ñi dañ koo gisee ne, ñenn ñi gisee ko ne. Bokk na ci yenn yi nga xam ne borom xam-xam gis nañ ko, ñu gis ne dundug doomu aadama day séddalikoo ci quatre marxala yi. Bokk na ci ci gën a siiw mooy marxalatu tufuula, mooy bi ngay nekkee gone. Mën nañu wax ne bi ngay juddoo ba koroog ngay am 18 ans, loolu mooy marxala ak tufuula. Am na bu ci topp ñuy.